Min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Nahmadullah wa nusalli wa nusallim ala safwati xalqihi sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa taabiina lahum bi ihsaan ila yawmi diin wa baad wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki dëkkandoo yi, gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi sant sunu kilifa yi ak sunu waajur yi ñu yar, nàmpatal ñu ci lislaam, bañ mën a tase ci bis bii ak gàmmu gi ak ndaje mi nga xam ne barabu ñaan la, barabu nangu ñaan. Kon lépp luñ fi yëngatu, lépp luñ fi yéene, mooy ci sun doole waaye ci sun xalaat ay sippi daraja, Yàlla nañu ko sa borom nangul te fulal ñu ko ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te daraja maam Cheikh Mbaye ak maam Daouda. Ñi ngi jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi Serigne Seer Mbaye, xalifa maam Cheikh Mbaye, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Di ci teg sunu kilifa, sunu wasila, Serigne Souleymane Mbaye, Yàlla na ko fi sa borom yàggal ci sunu kanam ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom day lu nekk en général dana am tànk kanam, waaye gàmmu gii, gàmmu Maymuna gii, jéego yim am, Yàlla na sa borom guddal fanam. Waaye nag bala maa jéggi wala bala maa continuer, ñun nag gàmmu gi dong lañ am, Maymuna rek lañ am, maam Cheikh Mbay rek lañ am, maam Daawuda rek lañ am. Ku ñuy lebal nag ñu ci lebal, ku ñuy fay itam nag ñu ci fay. Ñi ngi sant kilifa yi diine yi fi teew, di ci tudd sëñ Seexuna Saar mi mu yóbbaale ñépp. Ñi ngi sant itam kilifa yi aada yi nga xamante bi ne ñoo fi teew bokk ak ñun jataay bi, te saa buñ wootee rek ñu wuy si ñu. Ñoo ngi sant soxna yi, soxna yi nga xamante bi ne ñu am pas-pas lañ, fu ñu mën a nekk, fu ñu mën a toll, ñu ànd ak ñun liggéeyu maam Cheikh bi. Fàttewuma ko itam, su ngeen ma ko permettre, maa ngi nuyu di ziyaare sama mbokkum daara, mooy docteur Khadim Silla. Sa borom dafa def ñoo nekk ndawoon ci Égypte, mu fay sama njaatige, muy ku baax. Isa ahsana ilayka al fata faskur xayrahu bayna wara. Kàddu yi nag du gudd. Wa zakir fa inna zikra tanfaul muminin. Bu ñu tasee ñaaxante, ñaanalante, dàggante, loolu itam sax ci jaamu Yàlla, sax ci jaamu Yàlla, sax ci jaamu Yàlla. Bu ñu ko waxee, ndigal yi ak boolem tere yi, sax ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sax itam ci sunu ndigali kilifa yi nga xamante bi ne mooy sunu waar ci toolu lislaam. Te lii itam bokk na ci, te lii bokk na ci, rawatina ki taxaw sànq di soññee jàkk ji wala jumaa ji nga xamante bi ne ñu ngi koy beesal. Te lu ci waay def rek na xam ne sa bopp nga ko defal. Dafa am, yaakaar naa ne docteur Khadim Silla moo ma ko gën a xam, ku ñu wax Cheikh Chahrawi, moom nituk Yàlla la, boroom xam-xam bu mag la, Égypte la dëkk. Dafa nekkoon ci réewi naar yi, golfe bi, réew yi nga xamante bi ne xëy na koom-koom wala alal fi la gën a bare. Mu jiite fa 25 ans. Bi mu fa jiitee 25 ans, ñu fay ko xaalis bu baree baree bare.
Mu ne sama xaalis bii daal, comme retraité na ma te fay nañ ma ko, li may nësër fi nga xamante bi ne falaa gane àdduna, falaa juddoo, amuñu jàkka, amuñu jumaa, dama leen cee bëgg a tabaxal jumaa. Bi mu ko defee, mu wut architecte, wut maçon, plombier ak mboolem yuy aju ci bâtiment. Saa bu toogee 3 fan wala 2 di ko surveiller ji, am di ko surveiller di ci yàgg, am benn bis muy surveiller travaux yi, maanaam jàkka ji wala jumaa ji. Bi muy traversé ci ronu jumaa ji, maçon yi poussière bi sotti ko ci kawam. Bi mu sotti koo ci kawam, mu jéggi tali bi, mu génn jéggi tali bi, mel ne lu ab daat, lu ñuy wax ab daat. Ñun nag, ñun xam naa ñun baykat yi moom, ñun xam nañ ab daat wala luy niru banc. Mu toog ca ba pare def nii loxo yi. Bi mu def nii loxo yi, seen soxna romb ko fa. Bi mu ko fa romboo, jël benn pièce ne ko am, Yàlla jox la. Muy dem, soxna si bi mu ko defee, mu dem di dem di dem ba ci yàgg, si sëñ bi woo ko, Cheikh Cheikh Saxraawi woo ko. Mu ne ko waa lii nag? Mu ne ko daal damaa gis nga aajo woo ko, dama la ko jox ngir Yàlla. Soxna si daal ne ko dama la ko sarax. Ndax damaa gis ne yow daal aajo woo nga ko. Mu ne ko waaw, foo jëm? Mu ne soxna si foo jëm? Mu ne ko man daal maa ngi jëm quartier sàngam. Mu ne chauffeur bi kaay déposé ko fa mu jëm. Bi ko chauffeur bi déposé, muy waxtaan ak moom, ne ko man daal damaa am sama juróom benn doom yoo xamante bi ni ci benn néeg laa dëkk, maa leen di dundal, maa leen di wodd, maa leen di jox ñu naan, te man damay fortaatu rek, awma dara. Kii ne ko, chauffeur bi ne ko ah, mu ne ko waaw. Bi mu wàññi ko, mu di ko nettali Cheikh Sahrawi ba ci yàgg téléphone na kar, téléphone bi ne kar. Mu ne ko bisimilah. Mu ne ko mën a roi diw ca fam doon jiite 25 ans yi. Mu ne ko lan la woon? Mu ne ko tey dañoo dajaloo, man ak samay rakk ak samay mag yépp, asaka jiñ daan dindi par at, chaque année, su fekkee ne xam nga fi ku ko aajowoo, loolu lañ la doon doyee pour nga mën koo jox. Mu ne ko man kat chauffeur bi kat dafa am kum doon déposé, nee na juróom benni doom la am, ci benn néeg la dëkk, moo leen di dundal, moo leen di kii. Mu ne ko kon kat asaka ji dama leen dañ la koy envoyé, ñu tabaxal ko ci kër, dégg nga, jox ko ci dundub at. Bu ko defee bu at mi dee ñu renforcer ko. Kon man sa lasi yuxridu llaha qardan hasanan fa yudaa'ifahu lahu ad'afan kasira. Kon nañuy def ngir Yàlla, nañuy def ngir Yàlla, te lépp lu ñuy def ngir Yàlla, sa borom ci boppam, inama yuwaffa saabiruuna ajrahum bi xayri hisaab, sa borom danañu fay lu kawe su danañu fay lu kawe suñ jot. Kon boog liggéey yii nga xamante bii ne ak sunu kilifa yii ñu am, bu ñu dara fanq wala bu ñu dara wala complexe dugg ñu ba topp ñu seen ndigal wala topp ñu seen jëf, te buñ saa buñ toppee suñu jëf rek, saadatu daara yi di la ñu am. Inna saadatu fil uqba liman tabiha sabila man kaan li rahmaani qad xasha, inal wasilata lil matlobi fii xidamin wa baslin maalin wa jaahin li la si xadama. Loolu la maam Cheikh Mbay wax. Képp koo xamante bi ne bëgg nga texe àdduna ak alaaxira, saadatu daara ni da ngay liggéeyal ku Yàlla gërëm. Te maam Cheikh Mbay kenn nattable wu ne sa borom da koo gërëm. Képp koo xamante bi ne aju na ci maam Cheikh Mbay, jëlee la naat, maanaam sa affaire day baax tey ëllëg. Loolu itam ni nga koy liggéeyale mooy sa alal, sa doole, nga sipp sa daraja ak sa xalaat. Kon boog yastaxfuuna min annaas wala yastaxfuuna min Allah. Yàlla mënees na ko, Yàlla nit ñi mënees na leen ndax, waaye Yàlla moom non. Kon boog nañuy góorgóorlu bu baax a baax. Ñi ngi ñaan sa borom ci boppam bàyyi Suley mii fi nekk mu yokkal ñu fan bi ba ci kanam a kanam. Benn xisa rek laay daanale. Omar ibn Abdul Aziz ci ay jamonoom ci dawlatul umawiya, daanaka moo nekk ci fin bi nga xam ne daanaka 10 at la dekk ci xilaafa gi. Bi nga xamante bi ne nekk na ci xilaafa gi, Omar ibn Abdul Aziz, xéewal geeg barke beeg yépp dafa ne gàññ. Ñu am nag Ay réclamation wala ay ñaxtu, li ñuy wax ay ñaxtu. Ñaxtu yi mooy lan? Du tooñ de, du tooñaange de, du caagi nag ñàkk, waaye dañ doon bind ay lettre ne ko ñun kat xéewal gi dafa bare bare ba amuñu ay magasin yuñ ko def, amuñu ay magasin yuñ ko def. Omar ibn Abdul Aziz ne leen seet leen ñi nga xamante bi ne fuqaraa yi, ñi nga xamante bi dañoo ñàkk, ñi nga xamante bi ne amuñu kër, ñi nga xamante bi ne takkuñu soxna, ñu takkal leen soxna, wutal leen ay waruwaay, wutal leen kër. Biñ ko defee, mbooleem gouverneur yëpp ñu def loolu ba pare ne ko mbir mi day des na ba léegi, xéewal gi daal mi ngi ne waat gàññi ba léegi. Mu ne leen fuqaraa yi nga xamante bi ne moom lañ dëkkal ci yahood yi ak nasaraan yi, jël leen ci alal ji ci boppam jox leen ko ba nga xamante bi ne kenn du fi xiif, kenn du fi mar. Ñu defati noonu ba lépp jeex, ñu ne ko daal def nañ, waaye xéewal gi ba tey léegi bi nga fi. Mu ne leen fab leen xéewal yi ak pepp mi ak kii bi, tasaareel ko ci àll bi ba picc yi ak njanaaw yi xéewalu ci bu baax a baax, bañ xam ne lislaam ak xalifa gi amul kenn ku mar, amul kenn ku xiif. Bàyyi su lay mii nag ak ayam gi loolu la may nuru. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.